Les grandes gueules, je vais vous mettre vous tous en terre.
Wala RC mooy bomb seen bu ñu yëg ñu
RC mooy bomb seen bu ñu yëg ñu def fa bomb. Rap la ñuy def xam fu ñu jëm tax duñu xeef. Ak yow booy naxatal MC moo ko sekkal booy ñu koy dal ñu tàngal booy mel ni ku lox. MC ñoo leen di jommal gaafu rap bi ñoo koy yéegal ñëpp la ñuy déggal prek di single foo ñu seen daw ñoo dak rap kaaw. Dañu law ba faw ginnaaw raay ca kaw moom la ñuy teewal ñoo fiy bëgg fekk la ñuy juutal duñu tiit duñu raf sur seen duñu gaf fay la tax ta fes sa ja jéem la keppe nga yuuxu ndax booy dama ray booy mu la ma tee maa la gën a si weñ ma lay di te ñoom ñëpp lay di booy fis dama xew naan la ko lay kaw su la mu kaani booy di am kar si seeb bi du ma sa booy mën rap bëri jot MC yaa ngi day dama ci may comme Messi ballon dama bëri talent ci fan dafa mënoo ma gondi man dama bandi du ma gàtt si gem bi ngay lit si gem bi booy jot ak te laale wàññi booy jàpp sànni dem sax mooy gànn mooy téyel gan wax jëbër geer am sa baay bi GMC A N A, the best of all, the best good music of hip hop Galsen.
Avec RC jusqu'à la mort, RC, avec RC jusqu'à la mort. Ñu ngi ci di ko teewal, everyday mu ngi nice. Ñu teewal suñu side in Piccolo, RC, avec RC jusqu'à la mort, RC, avec RC jusqu'à la mort.
Double V I Z M O aka the new king with mo day blow seen buñ xas yëg yaa ko tey day sow mën rap am fit réew bëri flow si rap di bu ne dal day ñëw nañu ànd tëb tey ñëppay sow RC pour mu dem foog ñëpp jow rek crew mooy bombu amul coow don sax suñu rap day law ba foofu ne lay dikkee day mel ni taf dégg jàpp teg fi jàpp teg sa gat ñoo ngi rap ñooy sa rap doo ñu kat du suñu yomay teg sama rap ngay dégg MC bu ma soru maa ngi weddi ka jéem bokk ma tàkk fay kare seen war naa ko barki ko piki na ma ngërëm. Dañu nekk ci yoon di dem bëri ñuy sànni xeer di nekk ci dëkk ba fen am ñi ñuy woo ci guerre mais liggéey lu bëri ba ma xam ko te maa ngi sama barke père lu la neex nga wax ci man ndax xam naa lu dul Yàlla neen la. Ñu ngi ci di ko teewal.